Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Yéen ñi nga xam yéen a ngi ñuy topp ci sunu histoire yi nga xam dañ koy indi ci sunu chaîne bi. Dee leen abonné nag, dee leen partagé, dee leen sem, dee leen commentaire. Ñu ñëw rek ci kër goo xam dafa yëngu. Kan moo ko yëngal? Maanaam ñaareel bi nga xam ne ni moo nekk ci kër gi rek. Voilà, fekk fi doomu aaw bi. Doomu aaw bi nag, voilà, aaw bi dafa gaañu. Maanaam galaay mi kii di ko joxar bi, maanaam tantam la. Waaye dafa ñëw ci kër gi. Voilà, bi mu ñëwee ci kër gi nag, kër gi xale bi amatul jàmm. Voilà, xaalis nag am na ko lool ndaw si. Ba tax na borom këram sañu ko wax dara. Te lu mu wax borom këram rek mu gëm ko. Voilà, loolu nag mooy histoire boo xam ne moom lañ leen indil tey. Voilà, mooy waaw, ginnaaw bi mu defee mariage bu riche, ndax moom dafa am xaalis. Voilà, avant muy dugg ci néegu sëy dafa am xaalis, mais ndaw si bi mu dugg see ci kër gi nag, même kër gi sax da koo jënd ci borom këram. Waaye daal borom këram am na doom ju góor joo xam ne mi ngi ci biir kër gi, waaye yaayam dafa gaañoo, muy gàllaay. Voilà, gàllaay bi yaayam gaañoo nag, ndaw si bi mu sëy ci kër gi nag, kër gi da cee noppee am jàmm. Mu di ko buntu xataal, lu ne mu di ko def. Voilà, nga xam ne lu mu wax borom këram rek da koy gëm. Waaye moom nag dafa am alal ba daanaka alal ji moo tax rek, voilà, muy sonal bu baax a baax a baax kii di gàllaay. Nga xam ne ni yaayam dundut. Xam nga loolu dafa am ci société bi tamit. Voilà, société bi da ngay gis ñoo xam ne ni seen yaay duñ dund, ñu nekk ci kër. Voilà, ñu leen di xatal, di leen voilà koñe, mais nag ña koy def dañu amul mujj. Voilà, moo tax nag histoire bi da ngeen koy topp. Bu ko defee nag di leen koy di abonné, di partagé. Waaw, ginnaaw bi mu defee mariage ba pare nag, gis nga ko, voilà, xaritam yeeg yëpp rek ñëw ci mariage bu riche. Voilà, ndax moom am na xaalis, daanaka lépp, daanaka rek mën naa ne yaa ma gën a xam. Xam nga lii day am mu ngi ci société bi, am koo xam dafa war a sëy, jël xaalisam yëpp def ko ci ab mariage am. Voilà, borom këram a ngi nii muy Amadou. Amadou mi moo takk Kinde mi nga xam ne nii, voilà, moo yor xaalis, ñëw sëy si Amadou ci kër gi. Waaye Amadou nag amoon na doom ak aawam ba, doom ji la fekk si ci biir kër gi. Léegi nag doom ji amul jàmm ndax da koo bëgg a génne. Tant que génnewu ko du am jàmm, parce que moom daal dafa bëgg di dund rek moom ak jëkkëram ci biir kër gi. Saa rek, voilà, ku dul doomam du mën a bokk ci dund gi, parce que moom am na xaalis te dafa bëgg noos te dafa gëm noos. Voilà, moo tax Kiné loolu la proposé Amadou nii. Voilà, Amadou ni ko ah, teñ ko fee bàyyi rek, sama doom la. Voilà, Amadou nag sañul bañ, ndax Kiné dafa am xaalis, soxnaam la waaye dafa am xaalis. Voilà, te Amadou, voilà, doomam ji tamit xamul nu mu koy def, waaye dana ko génne, ndax Kiné ci noppam yi la nekk guddi ak bëccëg di wax saa su nekk pour, voilà, ki nga xam ne nii mooy doomu aawam bi génn kër gi. Yaayam nag gaañu na. Voilà, booy bi tamit buñ ko génne amul fu mu jëm, papaam rek la xam ak yaayam. Yaayam gaañu na, ayo. Voilà, kon Amadou daal nañ seetaan baax moo Kiné fan la ñuy mujjee ci xale bi nga xam ne nii. Voilà, en tout cas daal sa doom boo ko juree moom, chaque jour saa su nekk lu mën a am rek, lu mu metti metti rek, téye ko. Voilà, bàyyi galaaya ngi noonu booy bi. Voilà, chaque jour buy jàngi sax xalaa gis nga ko, da koy dogale, di ko xas, di ko saaga sax, lu ne mu de ko wax ngir rek di ko découragé loo ngir mu génn kër gi. Voilà, loolu am na ci société bi, am na ci kër yoo xam boo fa duggee da ngay gis, voilà, maanaam doomu aaw baag doomu ñetteel baag, voilà, daanaka jubóo du am noonu daal. Voilà, dañuy maslaa. Voilà, nga xam ne kenn ku ci nekk rek, voilà, la ngay wax ak la ngay def, rawatina nag ñi nga xam ne seeni doom, seeni yaay dafa dëddu seeni doom, nga xam dañuy nekk ci kër gi, seen yaay nekkatul ci kër gi, ñooy gën a dund ay coono, parce que lu metti lu nekk lu ñuy def rek doomi jàmbur yooyu lañ koy def loo. Waaye du ñëpp nag, waaye société bi am na ñoo xam noonu la ñuy doxee. Moo tax mu ngi nii da koy xas bëgg mu génn kër gi. Voilà, bàyyi galaaya ngi noonu, mi ngi xalaat. Voilà, mi ngi toog ci salle bi de xalaat. Voilà, xam nga xas yi metti na. Voilà, ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy torturer, mi ngi mel ni sax nekk fekk papaam. Papaam du def benn réaction. Voilà, nekk loo xam ne daf ko jaaxal, xam na ne yaayam dem na, amul ku mën a waxtaanal. Voilà, mi ngi trouver solution ba xam nan la war a def bu génnee fii, war la fan la war a dem. Loolu tamit wax dëgg Yàlla mu ngi nii moom galaay toog di ci ay xalaat. Xam nga loolu day am. Am na ndaw ñoo xam ne ni bu ñu gisatul seen yaay, bu nekkee ci kër ak seen tante, seen tante di leen sonal, voilà, dañuy trouver solution di xool ba xam nan lañ war a def. Voilà, kon daal booy baa ngi noonu di galaay chaque jour saa su nekk rek, galaay ak papaam ak tantam ci biir kër gi metti na lool. Ñu xool ba xam fan la ñuy mujjee. Waa gis nga Kiné dafa bari pexe. Kiné chaque jour saa su nekk rek mi ngi kàmbal xale bi pour mu génn kër gi. Gis nga bi nga xam ne borom këram dem na liggéeyi, mi ngi koy woo. Gis nga bi mu jëlee loxoom teg ci boppam, mi ngi xalaat ba xam lan la war a lay pour wax Moom daal li mu bëgg rek mooy xale bi génn kër gi ba mën a nekk en l'aise. Est-ce que xamul ni maanaam wax dëgg Yàlla xale bi mënoon na koo jël yiir ko, jàppale ko, ndax xale bi doomu ki muy bëgganteel la, ki nekk ci biir kër gi. Ki nga xam ne nii moom la nongul ba sëy si ba jël àllam indi ko di ko partagé ak moom, kan war naa mën a nongul doom ji nag. Waaye nanguwul fi mu toll ni daal bëgg naa partagé ak doom ji, bëgg naa tamit voilà. Voilà, te Kiné dafa osé, ndax gis nga Kiné jaral na ko sax dem ba ci maami booy bi, maanaam maami booy bu ñu ko waxee mooy kee nga xam ne moo di Amadou papaam. Maami booy bi ñëw na sax di ko kalaame pour rek voilà, dafa bëgg mu jël sët bi indi ko ci moom. Ci lay waxtaanee ak maami Galaay, maanaam papay Amadou. Voilà, ku jigéen ki gis nga ko, mu ngi koy wax sax naan ko voilà, man xam nga damay liggéey, am naa xaalis, waaye dama bëggoon daal ñu waxtaan, xale bi bu mënoon a ñëw ci yow. Voilà, paa bi tamit mi ngi koy wax naan ko voilà, en plus tamit mi ngi koy waxaale ni ko li muy def yëpp, voilà, xam nga yi muy def yëpp, xam nga yaa ma gën a xam kuy lay di sos rek. Voilà, ma ngay taxawaalu, ma ngay football, ma ngay nangam nangam, waa ma ngay tux, ma ngay yooyu yëpp. Xam nga ki nga xam ni chaque jour saa su nekk da lay wan ak mbañeel, loolu yëpp da koy sos di la ko waxal. Moo tax mu ñëw ci maami booy bi. Waaw, gis nga Amadou tamit wax dëgg Yàlla xam ne ni soxna si dafa am xaalis. Voilà, dal na ci. Voilà, tax xam nga boo amee soxna su am xaalis mu nungul la, voilà, loo bëgg mu defal la ko. Lenn rek daal la xam ni moom la bëgg mooy xale bi génn kër gi ban mën a dund happiness. Te loolu erreur mënu ko weesu, ndax yu mel noonu xam nga xale moom yiir rek, même boo ko juree boo ko jurul yëpp da nga ko war a yiir, jàppale ko bu baax a baax. Gis ngeen ndaw saa ngi noonu, li mu yor ci xaalis nag bari na, jàppale na xaalis bi moom du jeex. Voilà, am na ay compte banque, oto bu mu bëgg, voilà, yaa ma gën a xam daal, yor këram gu rafet gu baax. Waaye nag gis nga ko lépp daal mooy chaque jour saa su nekk daal ci lu bon rek lay wax moom, ci lu bon rek lay nekk. Voilà, parce que chaque jour saa su nekk day sos, day voilà, day lay lu nekk da koy wax daal. Waaye gis nga Amadou tamit xaalis bi tax ñi mu ko wax dara. Waaw, gis nga Kiné, voilà, paa yi ñu ngi koy waxtaane ak maire yi ci koñ bi. Voilà, ñu ngi naan waaw Kiné moom, voilà, xanaa xaalisam bee tax, voilà, mu génn lu kii di Galaay. Voilà, Amadou fu mu nekkoon ba ñuy génn doomam ji, sab taaw kenn du ko génn, loolu baaxut. Moom yaayam gaañu na, waroon na ko mën a jàppale yiir ko, parce que àdduna amul solo. Bul topp sa jabar ji nga xam ne am na xaalis, lu la wax nga di ko def. Paa yi loolu la ñuy waxtaane. Xam nga paa yi koñ bi moom wala maire yi daanaka yu mel noonu, xam nga bu ñu gisee xale bi jigéen boo xam dafa am xaalis, mi ngi xam nga def loo xam ne ko su noonu, parce que paa yi Yàlla da leen may xel te yu baree bari dañ koy xam li xew ci quartier bi, ci koñ bi dañ koy xam. Voilà, moo tax nag chaque jour saa su nekk, voilà, ñu ngi koy waxtaanee, ñu ngi naan voilà, tey ñëw woo Amadou taaj ko wax waxtaan ak moom, parce que taawam bi mu génne loolu jaaduwul, baaxul. Te gis nañ tamit soxnaam si dafa mel ni daf ko gagné. Voilà, loolu yëpp solution la, nañ waxtaan, moo tax ñuy waxtaan nii. Voilà, gis nga Baye Galaay ñëw na ci maamam ju jigéen. Voilà, bi mu ñëwee mu toog foofu nekk en l'aise. Voilà, waxtaan mi ngi waxtaan ak maamam, voilà, jafe-jafe yi mu doon jànkoonteel fële ca kër ga te tantaam doon ko ko teg, loolu yëpp mu ngi ciy waxtaan ak moom. Te loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne nii xale bi daal Yàlla may na ko xel ba nga xam ne nii nangu naa jàng, jàmbaar la. En plus tamit wax dëgg Yàlla bu doon yeneen xale yi nga xam ne voilà dañuy daal di dem rek fas yéene voilà mbaayale seen bopp mbedd mi, mbaa Yàlla seen bopp mbedd mi, voilà, nekk ci lu leen neex, voilà, lu leen saf, ndax seen yaay gaañu na, seen papa faaluwu leen, voilà, seen papa topp na seen tante ba gis nga, voilà, mi ngi noonu. Waaye gis nga xale bi dafa mujj ñëw ci maamam toog foofu noonu di waxtaan ak moom, voilà, li nga xam ne nii moom la ko tantaam daan def ci kër ga. Moo tax yéen ñi nga xam ay tante ngeen di leen yërëm ñi nga xam seen yaay dafa dëddu. Voilà, kon xam naa ni foofu la ñuy wàccee kàddu gi ba beneen yoon. Seen histoire saa su nekk rek li nga xam ne mooy xew ci société bi, chaque jour ñu di ko ànd di ko waxtaane di ko jariñoo ñun ñëpp. Voilà, bu ko defee ngeen xaar deuxième partie bi ba xam voilà Galaay mi ak maamam ak tantaam ak kii di baayam nan la ñuy mujjee. Voilà, ki ne xaalis bi fan lay mujjee. Voilà, Galaay tamit fan lay mujjee. Amadou seen maam fan la ñuy mujjee. Bu ko defee rek dee leen topp chaîne bi, dee leen abonné, dee leen partagé ba beneen yoon.